Plaisir de vous retrouver, amis internautes au Sénégal 7. Salam alaikum et merci beaucoup de votre fidélité. Nous sommes le jeudi, comme d'habitude, à 7h. Donc, place à l'équipe Cas bu bees, émission bi mag bi nga xamante ni Sénégal 7 moo leen koy amal, ma koy seq ak suma ñaari naataango yi nga xamante ni tarkalla, macha Allah, elles sont exceptionnelles ci seen liggéey, Ami Collé ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass. Ñuy am mbégte àndandoo ak yéen beneen yoon tey ci beneen numéro bu Cas bu bees, comme tous les jeudis et les samedis à partir de 21h30 minutes. Nuyu bu baax a baax a baax waaye mën a nekk duñu bàyyi xel ci Sénégal ak ci bitim réew. Ça fait plaisir de vous retrouver. Salaamaaleykum ma yaay booy, da nga defoon appel, ma lay woo jëluloo ma, 3 jours nga réer ma. Ami Collé Mbaye, ziar naa la lu bare bari, di am mbégte jàkkaarloo ak yow.
Dégg nga mu may baax, dégg nga mu may sosal noonu. Di may booleeg Sénégal, di ma booleeg
3 jours ma koy woo jëluma.
La ilaha illallah. Xam nga nag yow am li ngay wax ni fi nekk ni Sénégalais bu ñu la déggee sax xam nañ ni ñetti fanu appel a am. Premier jour appel, deuxième jour appel, troisième jour appel, tey la di.
Ah, mooy 3 jours yi.
Tey dag maa woo jëluma la tey.
Yow de ñoo ngi doog a gisante, kañ lañ ko déggante gisante?
Am li am sos bi ma sosal, yàlla ma Yàlla fay sa xol.
Man sax xam nga ne maa ngi biir Yoff, xam nga ne damaa waroon a appel lu toll na appelu maam Seydina Limaamu Laay.
Am sos bi nga sosal nii, yàlla na ma Yàlla fay sama xol ci yow.
Damaa bëgg nga fay ma.
Waxu ajawaat.
Ay soos, ay soos.
Ay soos, ay soos yi appel. Loolu du kaa soos yaa ngi ba tey jeexagul. Salaamaaleykum ami téléspectateurs yi ñu seetaan, di am mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo yéen seen émission Cas bu bees. Di nuyu Adjima, sama anti stress, sama anti stress, di nuyu am moom fils, di nuyu ñëpp nag, di wax ni alhamdulilah rabbil alamin, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di dem fële di nuyu Baye Galas ca Touba, Baye Galas Mbàkke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou, di nuyu soxna May Galas ma sama xarit boobu nga xam ne macha Allah lala di doomu sëñ Abdou Karim Mbàkke. Waaye di nuyu ki nga xamante ne nii moom it sama xarit la, nekk fële ci Touba, di Sëriñ Naar, di sama xarit, di sama sëriñ. Waaye di ziar waa Yoof, di ziar waa Cambérène, di ziar ñëpp, di wax alhamdulilah rabil alamin. Dugg nañ ci appel bi ci bisimilah rahmaani rahim, eggale nañ ko ci alhamdulilah rabil alamin. Di nuyu waa Ouest Foire yëpp, ndax suñu appel ba ca démb ca Ouest Foire, wax dëgg Yàlla sama waa quartier ñoo ci jàpp. Man sama waa koñ Ouest Foire awma seen fay, ndax amul kenn ku ma ci yëkkati rek te doo jóg, ndax sama xarit di sama doom di sama lépp, Baye Youssou Diouf daf maa dénk appel. Man appelu ma de, Baye Youssou moo doon appel, dénk ma appel bi.
Nga yoroon waañ.
Ma yoroon waañ beeg organisation beeg yu mel noonu. Ah, ñoom Ndeye Ndiaye ca Ouest Foire, may nuyu Marie, tout le monde, bàyyuma kenn. Sama rakk ji Mami Ndeena Gueye ñëw sama kër def fa 2 fan rien que pour appel bi. Ñu ne déeta waaye mu teg mbana mbana ga ca gënoon a fort moo ko jàpp moom ak ay ñoom Eva Marème Si, sama rakk ji Ami Collé Diallo, tout le monde. Ouest Foire awma seen fayan, dama leen di bàyyi ak Yàlla mi am fay, Yàlla fayal ma leen boppam. Tey ñaanal Baye Youssou Diouf dëkk fële ca Ouest Foire, bàyyu libaas, di ko ñaanal ak Aïcha, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, ba confiance ak cër bi nga xam daf ma ko jox man mu xeebu mii, Yàlla na ko Yàlla fay xolam ci man. Baye Youssou, Yàlla la Yàlla fay sa xol ci sama jëmm ji, comme ni ko Adji Mass di waxee.
Amiin. Tarkalla, macha Allah, am na solo. Ah, Almahdi kontaan na ci yow, ah laay di kontaan nañu ci yow.
Macha Allah, vraiment.
Ami Collé Mbaye, donc Cas bu bees léegi-léegi moom la ñuy dox, mu jàkkaarloo nag ak doomu ndeyam anti stress am Adji Mass, le moral est bon.
Ah, nice, the king is the building. Salup dañ dimbali suñu bopp.
Est-ce que le moral est bon?
Nice.
Ba pare tey da nga ñëw gën a graaw.
Non.
Waaw, orange noir.
Non, dama gën a graaw. Sañse moom bu doon facture dinañ fay ba dee na doonoo mën a solu te civilisé. Réew mi bëgg ñu bàyyi ñu xel. Tubaarikàlla, fu nit ñu fekk ñu fa. Ci noonu rek di wax ni macha Allah, di la jaajëfal mon très cher frère ak ki nga xam te ne moo di am animateur bu mag boobu ci réew mi, waaye di jaajëfal sta de cœur, sta de valeur, Ami Collé Mbaye, béggee ñi nga xam te ne ñoo di téléspectateurs yi ñu toog di ñu seetaan à travers Sénégal 7. Waaye du ma fàtte yi tamit ñi nga xamante ne ñoo di soppe yi, mbokk yi, xarit, am di jàmm, comme ni ko Ami Collé waxee tout à l'heure, appel bi validé na, tubaarikàlla, macha Allah, neexoon na lool. Nag nee naa ko li ko dalee Ngor, Wakaam, Yoof, Jàmmalaay ba Nord Foire, Ouest Foire, partout daanaka ñëpp a nga ko doon màggal, macha Allah. Bi sëy naa limaam bu mag boobu, tubaarikàlla. Waaye di ci jaajëfal nag waa PC gi nga xamante ni tubaarikàlla, démb nee naa ko dama mel ni pentaat, ma toogee fii, toog fee, toog fee, toog fee, 100 oto sa 18, may bàjji bàjji mel ni GP. Su ma wàccee nii bagage, wàccee nii bagage, wàccee nii bagage. Ah, di ci jaajëfal ñoom maamu bis am Sam Jogoli, maamu Sembay Jaañ, ma ndiiri Ngom, ma ndiiri Faboy dem, ma ndiiri Cew Ndooy, waaye du ma fàtte bébé Jaw, tubaarikàlla, nee naa ko kooku kalaay yaayam ke démb ba mu dressé ma la noonu fukki guddi guddi fukki guddi bëccëg, tubaarikàlla, ak cawlaay bu baax mi ku lim da ngay daal di juum, macha Allah, kenn du ñoom. Di wax nag auzu billahi mina shaitan rajim, bismillahi rahmani rahim. Santati Yàlla nag sama borom bi, julli ci sang-sangam bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmate sama ñaari waajur yu tedd ya, waaye santati sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, borom ni di borom kaari maax la, jaajëfal kilifa diine, kilifa aada yi, waaye tamit di Béggee sama mbokku taalibe yi, di béggee fans yi ñëpp, fàtte ma leen ginnaaw, di ñaanal borom ñetti lal hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñu delluwaat seen activité. Ñu caabi féetee ginnaaw, Yàlla na leen caabi féetee kanam ba nu mën a delluwaat seen activité. Di wax ni rek nii rek lay demee. Cas bu bees fu jeudi jotee jëm samedi à partir de 21h30, woy li nga xamante ni moo di bala sandeeru. Ah, duñ teg lu dul kaay ci table ji décortiquer leen nag. Seen mbégte mooy suñu bànneex, te di leen bégal moo ñu fi tax a toog. Ci noonu rek, ah, ñu dem ca kaaya.
Jàll ca kaaya.
Jàll ca kaaya.
Amul xaar.
Amul xaar.
Léegi léegi.
Amul xaar.
Kaay rek lay topp.
Alors cas bi ma bëgg tey nga njëkk ma ko toppal muy cas bi nga xamante ne procès la bu dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Donc gannaaw requête bi nga xamante ne ay avocat Ousmane Sonko dañu ko dugaloon, requête boobu la ñu daal di koy rejeté. Mu mel ni que ni procès am dafay daal di taxaw, comme ni ñu koy waxee, faaw jël ama. Donc fi mu toll ni nag, ñu may xamal ni dernier recours, maanaam ñi nga xamante ne ñooy avocat Ousmane Sonko, donc benn recours donc moom moo leen dese, muy cassation. Bu fekkee nag donc dañu kase wuñu li nga xamante ni moom mooy décision de justice boobu la, donc procès dafay daal di am. Moom Ousmane Sonko, donc ci ab déclaration bu mu doon amal sax, ma ñu ngi doon dégg muy wax que ni donc ñoom seen pexe mooy que ni ñu def li nga xamante ni moom mooy procès et que nañu ko def ci weeru koor bi la, ndax weeru koor bi la ay yëngu-yëngu ak yooyu noonu mënul am, ndax Sénégalais dañuy woor. Donc ñoom ci lu ñu jàpp. Donc loolu moo nekk premier point bu Cas bees, nañu ko waxtaanee. Bu ñu fa jógee nag, daañu dal ci li nga xamante ni moom mooy tontine yi, natt yi. Dégg naa ñu ngay lëmbe Sénégal, moo xam ñi nga xamante ne dañoo bokk ci ay natt di daw, ah, bu ñu teggee dootuñu leen gis, ak ñi nga xamante ne dañuy yëkkati ay natt daal ko daal di dajale xaalis ba yëpp, donc bu ko defee daal di daw. Donc loolu noonu yëpp, diggante Adji Mass ak Ami Collé nañ ca dëkk, ndax dégg naa daal cas la boo xamante ni, ah, il faut qu'on en parle, mu ngi lëmbe dëkk bi. Beneen bi ca des mooy Ousmane Sonko tey daf doon lancé li nga xamante ni moom mooy mouvement doomu daara, tentative de diabolisation auprès des tarixa, ndax dégg nañ coow li nga xamante ni jamono ji yëpp am na, muy saaga yi nga xamante ni dañu koy nemmeeku ci internet bi lay jëmale ko ci ñi nga xamante ne ay kilifa diine lañ. Donc moom la Ousmane Sonko tey àdduna ci dégg gën a xamle digganteem ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy tarixa yi fii ci Sénégal, ak moom taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci doomu daara yi. Donc loolu lay mooy tey thématique bu Cas bees. Léegi-léegi donc dañu koy door ak li nga xamante ni moom mooy premier point bi, requête bi nga xamante ni ay avocat Ousmane Sonko dañu ko dugaloon, donc ñu rejeté ko ba finalement daal dafa mel ni ñu ngay jëm ci procès boo xamante ni ci Ousmane Sonko daal, li ñu ko déggee dafa mel ni que ni buy am aussi ci weeru koor gi, donc lay am ci diggante moom ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr Mayaay Boy. Donc loolu mooy premier point bu Cas bees. Nga wax rek naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy requête bi nga xamante ni dañu ko cassé. Donc mu mel ni que ni dossier bi mu ngi topp yoonam, donc on va aller forcément vers un procès ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Waaw, bu naree am ba nara am de, comme ni nga ko waxee rek, parce que weeru koor moom, ku ne xam na ni boo xiifee am na yu bari yoo xam ne taloo ko. Bu ñu xiifee ñun, dama xiifee damay nelaw rek.
Man damay jël, dama gis dara.
Bu ñu ko defee ci weeru koor gi.
Buñ ko defee ci weeru koor.
Bu nga ko defee ci weeru koor, di nga gis ko football mool weeyam teggee ko ba ñu bandage ko, mel ni ku nu xaañ. Nit ñi ñoo sonn ci ay alibi, ci ay détails yu amul wow.
Xam ne vraiment.
Vraiment, le temps est trop cher. Comme ce temps xëy suba ba ngoon jot ni que mu ni boobu néew, tu as le temps de va et vient, yéeg ak wàcc, mais si tu as des occupations, tu n'as pas le temps.
Merci.
Yaa booy yeggaleel.
Non, Dimanche doo ma rey, temps amat comme di ko Adji Mass.
C'est trop cher.
Temps dafa cher. Te vraiment procès bi, bu fekkente def nañ ko ci weeru koor gi, je crois que ni moom mooy gën bu dee lu nar a am la, parce que nee naa la mbirum Adji Sarr ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, depuis boobu nit ñaa ngi ci daw guddi, di ci daw suba, di ci daw bëccëg, di ci daw ngoon. Donc il est temps ñu def li ñu war a def, kenn ku ci nekk xam fa nga féete. Bés bu ko Yàlla indee nag, ñu ñaan Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, Yàlla na suñ borom bi def mu sedd guy. Bu dee dañoo jëm ci procès, bu tee tamit naruñoo jëm ci procès tamit, ñoo xam ne rek naruñoo jëm ci procès. Mais lu ci mënti am daal, xam dañ nañ xam ne Sénégalais yi sonn nañu ci procès Adji Sarr Sonko, Adji Sarr Sonko. Il est temps ñu mettre loolu, teg ko benn place, mu jaax une bonne fois. Ka ci am dëgg, suñ borom def ni dëggam moo ko moom, ñu bàyyi kook dëggam mu dem. Ku ci amul dëgg nag, nga xam ni yow la suñ borom mi nattoo ñàkk dëgg bi, nga gérer ko, muñ ko. Mais buñ ko defee ci weeru koor gi, ci sama yaakaar dina nekk li gën, ndax weeru koor moom, wax dëgg Yàlla, weeru yërmande la. Weer la boo xamante ne nii liñ naan gumba am na mel ni métier mu dul tëbi teen. Nit ñi bu ñu xiifee sonn, am na loo xam ne franchement parlant taluñu ko. Donc ki xiif sonn, am na yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla doo ko tal. Donc nañ ko def ca weeru koor ga, bu dee moo ca gën. Te it ñuy ñaan Yàlla mi dara tëwul, Yàlla na lépp Lépp seddu guy, ndax les gens sont fatigués franchement.
Subhaanahu wa taala, da ko fàtte. Subhanallah, da nga ko
Suñu borom subhaanahu wa taala.
Alors mais avocat yi ñoom dafa mel ni que ni ñoom bëgguñu loolu, ndax li ñu bëgg mooy cassation, maanaam ñu casser li nga xamante ni moom mooy décision boobu la, maanaam procès bi. Donc ñoom avocat yi nga xamante ne ñooy layal kii di Ousmane Sonko, ndax jàpp nañ ni donc dossier boobu la dossier la boo xamante ni c'est vide, donc procès sax waru ci am. Ba finalement donc li nga xamante ni requête la bu ñu dugaloon donc ci chambre criminelle, donc requête boobu la dañu ko rejeté. Fi mu toll nii nag recours bi leen dese mooy cassation. Est-ce que bu ñu demee cassation de dinañu am li ñu bëgg, wala est-ce que dañuy continuer li nga xamante ni moom mooy procès bi? Donc loolu la mooy question bi nga xamante ni actuellement loolu la ñuy samp laaj di xaarande: est-ce que ñoom dañu saisir li nga xamante ni moom mooy dernier recours boobu la dem cassation? Bu boobaa ana ban décision moom moo cay jógee? Adji Mass, dossier bi lee ak li nga xamante ni am na ci fi mu toll nii, ana naka nga ko jàngatee?
Ah, ni ma ko jàngatee, comme ni ko ñëpp jàngatee. Nee naa ko nañ dem ci procès, bu ko defee bu jeex, ku ne xam fan la wànnent di mujjee bëtam, parce que mbir am na fu muy demee sax. Nee naa ko ñu ngi koy yéegal, jël baa ngay gën a ñaaw, amul sens. Mooy loolu, ndaxte weeru koor gi, shahru ramadan bu mubaarak bi, bu ñëwee nit ñi tal nañ leneen lu dul ay wax yoo xamante ni mu nga noonu, doy na waar. Te defe naa ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy parti Pastef, moo xam weeru koor ak ñàkk bañ a weeru koor, taxaw nañ takku ba dëgër, parce que c'est le combat, comme ni nga ko waxee, gas sa gas, amul lu nga xamante ni dañuy dellu ginnaaw. Te it tamit kële yi, ku ci nekk yaa ngi di foog ni yaa nekk ci dëgg, mais dëgg Yàlla rek moom moo ko moom. Mi ngi noonu. Kon daal lu mu ci mënti di am, nan ko def ci sérénité. Lu ci mënti di am, ñu teg ko ci yoon. Lu ci mënti di am ak ñu xam fu mu féete, mu jeex une bonne fois pour toutes. Parce que bu boobaa di nga gis magum Yàlla am jëmm, barke yonent bi, day xëy ndékki.
Day xëy.
Day xëy ndékki, parce que doo yendu ci naaj bi wala nga jékki-jékki dox ba mu yàgg tamit. Wax dëgg Yàlla, lastaneeru football mool xiif ba mbaara cuppe, mais da ngay naan. Nan bàyyi yenn yi, nan dimbali suñu bopp. Weeru koor weeru yërmande, 10 fanu njéggal, 10 fan ya ca tokk yërmande ak yi nga xam ne ne effacé bakkaar yi yëpp. Xam nga tal nañ leneen ci dans les premiers moments que ay kenn xamut. Kon nan ko def fu ca des cour de cassation. Bu demee ba cour de cassation, pourquoi duñ lekk lakk jën foofu?
Ñu kase ko, ah. Lekk.
Ñu kase ko.
Lekk jën.
Lekk jën, lekk ay sumput, xam nga dañu sonn.
Lekk ay muul.
Ay muul.
Lekk ay
Waaye bu ma laalee crevette rek di nga ma yërëm, damay mel ni Jimi Mbay yor guitare gi di wax.
Cassation moo nekk Moo nekk wetu su
Dafa allergie. Wuu.
Moo nekk Cour de cassation mooy ci suuf noonu.
tudd crevette. Crevette moo ko gisee nii sax daf may allergie, gën ma yëy ko lekk ko. Damay mel ni Jimi Mbay yor guitare gi, da nga naan xandaran jaas laa, xandaran jaas doy na waar. En tout cas daal nee naa ko daal na ca Yàlla def jàmm daal. Sénégal ñun xamal lan lañ soxla pour un premier, comment dirais vue, sama vision, jàmm, la paix.
Jàmm, la
Parce que réew mi defe naa ni metti na, dund bi cher na, location bi cher na, yeneen ak yeneen. Waaye benn mbir ñu topp ci 2 ans et quelques, day dem ba mujj soof. On n'arrive plus même à comprendre que des détails, que des détails. Jusqu'à quand ça cesse? Nañ ko àtte mu jeex. Moo xam cour de suprême, cour de cassation, cour juridique, cour gu mu mënti doon, mais nañ ko kase mu jeex. Un point un trait.
Wala ñu dem procès.
Waaw, wala ñu dem procès, un point un trait.
Ñaar yooyu moo ca mën a ne.
Moo gën.
En tout cas lu mu ci mën a doon, lu mu ci mënti doon, donc on va suivre ça de très près pour xool est-ce que ñi nga xamante ne ñooy avocat Ousmane Sonko dañ saisir li nga xamante ni moom mooy dernier recours boobule. Bu ñu ko saisiré aussi, ana lan moo cay dippee comme décision de justice? Lu ca mënta am, donc nañ leen ko toppal ci beneen numéro bu cas bu bees. On continue toujours. Bu ñu fa jógee donc dañuy daal di dal ci li nga xamante ni aussi moom la ñu nemmeeku ci internet bi léegi, muy saaga yi nga xamante ni gis nañ que ni bari na ci internet bi. Koroog Cheikh Mahi Niass dafay wax, mu ne maa ngi wax, mais bala may daaneel sax ñu yëkkati saaga aussi jëmee ko sama kaw. Donc mu nekk loo xamante ni question la boo xamante ni dañu koy poser Sénégal léegi, li ñu fi nemmeeku, est-ce que loo xamante ni la dafa méngoo ak suñu ay aada ak suñu ay cosaan? Est-ce que dafa méngoo ak suñu ay réalité? Ndax bu ñu demee ba kilifa diine sax ragal a wax, ndax bu ñu waxee dañ leen di saaga. Donc loolu la dafay nekk lu doy waar. Tey Ousmane Sonko bi muy lancé mouvement doomu daara, donc moo ngi koy xamal, mu ngi naan képp kuy saaga nekk ci internet bi bokkul ci moom. Mu mel ni que ni dafa mel ni tentative de diabolisation wala dañu koy jaxasee ak këru tarixa yi, këru diine yi. Mais donc tey indi na réplique ci bi muy lancé li nga xamante ni moom mooy mouvement doomu daara yi. Mais d'abord saaga si, bu ñu demee ba nga xamante ni sëriñ si sax léegi dañuy ragal a wax, ndax bu ñu waxee ñu daal di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu tekkinewul la, teg ko seen
Mais lii Mais lii dafa ëpp, ndax nee naa ko ëpp weesuwul. Tey kilifa yi nga xamante ni tey mbaa xam nga ci ñoom ñi la Yàlla rus bay ba nee naa ko benn musiba amul ci réew mi. Gis nga nit ñi dañu war a muus, éveiller un peu, nite un peu, ba pare recaser seen bopp, yar seen bopp, c'est très important.
Léegi kii Adji Mass, tuuti bu dee yaa ngi ñuy dégg.
Jéye yu bëri mi ngi am.
Climatiseur bii Yàlla nga def nga jàkkaarloo kook man.
Du sangu.
Bala ñoo yegg nga ñëw coupé ko, ndax man Damaa sedd.
Tu n'en peux plus.
Na leer, yeggaleel ajuma.
Yaa ngi may dégg. Xam nga kilifa yi tey nga xamante ni ñoo yor garantie réew mi, ndax tey defe naa ni sunu borom tey bu rusul woon kilifa yu toll nii, simila sala wala fraction de seconde mu teg ñu ci benn point boo xamante ni teg lu ñu dur, loo xamante ni tey dootuñu ko nettaleeti. Sunu borom rus lu bari ndax kilifa ñu baax ñii ñu dem ba leen di saaga, alko weesu lool ci alko weesu loolu. Moo tax loo ci gis ji xoolal jëyee yee ngi am.
Lu ne.
Ay xale yi ndaw yegguñu fenn di dee.
Dee rek.
Loo mus sa gis da nga koy gis fu ñaaw teef commencé fi mu nekk nii, loo xamante ni da nga doon xalaat ni ci àddina doo dund ci sa àddina ba lii ñëw taxaw ca say tànk dem bay am. Nit ñi amatuñu jomb, amatuñu rus, amatuñu kersa, amatuñu valeur, dem ba nga xamante ni xamatuñ sax li ñu war a def ak lu ñu war a def. Y a problème. Nag kilifa yu baax yi ñoo xamante ni ay wàllu yu kamal kenn du ko sikki sàkk, ñoo xamante ni ay wàllu yu kamal kenn du ko sikki sàkk, ñu dem bay jàpp ay li nga xamante ni ñu war a dem sàkku ci ñoom ñaan, sàkk ci ñoom. Tey Sénégal gi am jàmm ak lu mu doon du demee ba leen di saaga, y a problème. Sénégal bu ñu deful attention fan jëm baaxul de. Man j'ai peur.
Tu as peur.
Très sincèrement, j'ai peur. Parce que nag nee naa ko nag, le minimum, un peu de considération et de respect. C'est vraiment désolant. Vraiment man je déteste ñiy def loolu nag vraiment. Te man genre yooyu ku ma ci gis, il faut que ñu def alerte. Ñu mel noonu kuñ ci gis muy def loolu, ñu teg la ci yoon, wàcce la sa donkaas yi ba nga xamante ni lii ça ne se fait pas.
Mais ñi koy def généralement dañ leen di jël dëkkale leen ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. En tout cas ci bu li ñuy gën a nemmee quoi, dañuy wax que ni ñoom ñooy insulteurs yi, mais tey il en a profité pour wax que ni moom ñiy saaga bokk.
Waaw, na protéger boppam.
Donc mu mel ni que ni voilà, tentative ak jéem a jaxase ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy këru diine yi, yaay booy.
En tout cas loo ci mënti dégg mooy, nee naa la àdduna dafa dem ba toll foo xamante ne ñi war a wax sax dañuy ragal a wax.
Billaahi.
Parce que bu dee boo waxee wax ja ca gannaaw lépp toftal pa lépp ay saaga lay doon. Te saaga amul ku ko supporté. Non, je te jure, parce que réew mi kenn xamatul actuellement fan la ñu nekk. Te ay xale yu ndaw ñoo koy def. Ñoo xamante ne nii maanaam boo nee seen waajur diw mi moo def li, danaan mënul nekk. Man tout récemment xale posté na ci sama, def na commentaire ci sama TikTok ci accident yi di am. Ami Collé boo bokkoon ci accident yi, ndaw dëj bu neex. Tu t'imagines xale. Ma tontu ko ne ko bàyyi naa la ak Yàlla subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla àtte. De retour ñu bari ñëw ne ma bul wa baal ko, baal ko, parce que ki ko def xale la. Mais nit ki boo ko yéene dara na fekk ni nga teg ko ci sa place waajur. Parce que bu doon sa ndey la wala sa baay, yéene boobu nga am ci moom di nga ko am. Mi ngi mel ni comme saaga yi. Ki capable saaga sëriñ capable na saaga ndeyam ji ko sukk jur.
Waaw.
Ki capable saaga.